Ma jox la sac bi.
Toññar bi ma ne ci internet bi wax ma lu la neex. Ba pare wëlbatiku di ma neexale 100 000, man ëpp naa loolu.
Pour man da doon foo bi ëpp quand même.
Non, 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 mais dangay foog sa morom.
Non, xam nga moom Pawlish moom ñëpp la, ñëpp moom ñëpp la yab.
Mais nañ waxante dëgg rek.
Pawlish moom bàyyiwul kenn. Fa ay Fallou Dieng, ay Aliou Mende rek, ñëpp ñëpp.
Nañ wax, waaw, nañ waxante dëgg rek. Waaw, mais loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Waaw, pour man da doon foo rek quoi.
Mais am na ay moromam yoo xam ne ñoom ñoo bokk génération. Na foo ak ñoom kum ci tooñ bu génnee mu kurpeñ ko. Waaye mag mu toog ci ruqam di daan dooleem. Di liggéey si xule xule kenn dara.
Waaw, mais gisoon ni tamit bi mu la baalee ak mama Fatou tamit war nga koo baal jéggal ko.
Baal naa ko. Baal naa ko, bu ngeen bëgguma sax ku ma waxati waxam parce que moom bëgguma.
Non, man bëggoon naa nag bëggoon naa waaw.
Non, xam nga li tax du may bëgg ko waxati waxam. Man maa koy may buzz moom ndax bu defee dara sax ci YouTube bi sama photo la ciy def pour nit ñi mën a xam ni wax na. Man dama juddoo buzz, màgg ak buzz. Man lay neex rek may xolal.
Te dama
Kii carte la.
Ah, nee nañ de yaa koy woo ne ko nu ñu continuer.
Waa dara leen kii lan la?
Moo koy woo ne ko ñu continuer.
Carte visa.
waaw, kii carte bi foo jëm ci àdduna bi da ngay naan duut
Kii lan la?
Carte visa.
composé.
Wallaay doy 100 000. Ba ma riche dafa yàq. Ndax damaa judd rek di liggéey. Lu ma am maa ko liggéey.
Macha Allah, Yàlla na ci
Mais dañ ne.
Mais man léegi man dama la bëggoon defal benn surprise.
Dañ ne moom lijjanti ay dañ ne moom lijjanti ma ko ci Ndakaaru Njaay.
Dama la bëggoon defal benn surprise léegi.
Waaw, bi bés bi jeexee dégg naa moo ko woo.
Mbay xaaral xaaral, dama ko bëgg defal benn surprise.
Non, ay dama ni lijjanti ma
Ah, ok.
Parce que man xaaral mbay xaaral bul
ko.
Ok.
déglu.
Déglu ma rek, déglu ma rek. Wuy ma Pawlish yóbbu naa ko ci yoon.
Parce que man non non non, loolu laa bëgg lijjanti nag.
Non, dama ko yóbbu, dama lay wax, dama lay wax.
Xaaral xaaral xaaral, may ma tuuti rek.
Dama la bëgg a wax tuuti rek.
Waaw waaw, may ma may ma.
Yóbbu naa ko, waaw, may ma tuuti, may ma rek.
Waaw d'accord, waaw xaaral maa la ko ñaan may ma bii.
May ma, xel day fattu. Waaw, mais xel day fattu, may ma.
Waaw aja waaw.
Yóbbu naa ko ci yoon.
Léegi man léegi
Dem na ci yoon.
léegi man maa la ñaan léegi man maa la ñaan.
Ba ñu enquête ko, déglu ma rek. Waa déglu ma rek, dem na ci yoon ba ñu enquête ko. Ma wax ak moom la may wax ak moom ba ñu wax ko lañ ko wax. Ma ñëw.
Léegi man dama la ñaan, dama la ñaan.
Gis nga bi ma ñëwee
Waaw
kilifa yi fa nekkoon ñoo ma njëkk a ñaan.
léegi man maa la ñaanaat man léegi nii.
Ma may leen.
Dama Pawlish laa woo nii en direct, man maa la ñaan man. Kii sa doom la. Kii sa doom la.
Non, weddiwuma loolu.
Xool ko comme ni nga ma xoolee. Maanaam loo ko jàppaloon Pawlish.
Weddiwuma loolu. Su nekkul woon sama doom heure bi leneen la ñuy wax.
Pawlish. Allo?
Dama ne
Pawlish, yaa may dégg?
Allo, oui. Maa dégg kay.
Waaye ñu ngi lay nuyu, yaa ngi en direct ci émission bi.
Maa ngi sant sunu borom bu wér a wér.
Dama invité sa yaay Fatou Lawbe.
Waaw. Waaw.
Man su ma sañoon sax da ngay ñëw ci plateau, mais comme temps bi bëreetul, parce que tey Sénégal yëpp dañu jàpp ne dafa am benn problème bu metti bu am sa diggante, alors que loolu amul.
Waaw.
Man am na lu ma ci xam parce que man xam naa la.
Déedéet.
Xam naa ne nit ku baax nga, soxol dara nekku ci, da ngaa bëri kaf nag.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, loolu leer na.
Parfois nga kaf ba kaf bi ëpp nag.
Waaw, mais c'est normal parce que xam nga ku nekk ak li ngay liggéey.
Waay
Man mënuma way, sama wax seetut. Benn way laa jéem way, muy way bu baax, way bi ma way Viviane nii, bi may bëgg way Viviane nii, parce que li tax ma way ko dafa xew, ami dafa assurant. Kon man tooñ rek laa mën a def pour xew. Du dëgg, waaye tooñ bi nag nekkul ah dama ci dem en fort di kër damay fo.
waay.
Ku ma tooñee jàpp ne damay kaf ak yow, parce que ñoom samay yaay lañ, ñii samay maam lañ, ñii samay mag lañ. Aar bi yëpp maa ngi nekk xale, parce que mineur laa, 97 laa judd déjà, xale bu ndaw laa, du dëgg.
ma ne doom kenn nekku si yow yaa ñu mag.
Fatou Lawbe nee na yaa ko mag.
Yow yaa ñu mag. Yaa ma mag ba Yàlla ba ñuy peinture asamaan sa yaa yoroon pot bi.
Non, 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 moom mag la moom.
May ma xoola man ngi jëluma fi sax.
Moom mag la, moom mag la, du dëgg ah.
Kii aw ma temps pour wax ak moom.
Léegi d'accord, léegi Pawlish dama la woo en direct, moom yëgul.
Waaw. Li ma gënoon a neex nag tey jii, parce que man musuma koo gis ci àddina, musuma koo teg bët ci àddina.
Waaw. Wax na ko léegi. Waaye.
Sama sañoon lii nii mu nga def nii, damaa waroon invité mu bañ a nekk surprise, mu nekk yaay ak doom ñu waxtaan, parce que àdduna amul solo. Man dafa am lu ma Sénégalais yi bàkkoo muy dof, te en plus dof laa. Lu ma wax ni rek jàppal ni wax dof laa ko jàppee, mais du wax boo xam ne dama ko wax sama xol, parce que dépassé naa niveau boobu. Xale laa nag ku ñàkkoon. Léegi maa ngi sama piscine, am naa ay 14 gel ñaar ni gaañu. Mais dafa am koo xam ne
Ma yow.
Léegi Pawlish.
damaa bëgg torop, xaaral ma ñëw.
Ayca.
Waaw, yow xam naa ne yow moom it dalaa bëgg, muy Viviane.
Waaw.
Ba coow ne kër dañu ma demal ci Fatou Laobé nga baal ko Pawlish, parce que sa yaay la.
Rab bi Viviane la jël fan yi. Rab yee jël Viviane fan yi. Moom rabam day jëlaat.
Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Bu jëlee Alioune Mbaye Nder jël kii ba pare rab ba jëlaat Viviane.
Dafa am benn son bu ma ko génne, son boo xam ne su ñëpp ci lañ koy, parce que du xeewi ma wayal ko Viviane xeewi woo.
Da ngay way Viviane.
Waaw, te loolu ci yow laa ko njëkk a wayee tey jii muy yow mii. Léegi damaa bëgg nga déglu mooy tuuti Fatou jàppal ma gaam, parce que moo waykat la te daa mën a way, te man maa ko ñaan, te xam naa ne bu ci jàppee dinañ àndu, parce que ku mën a way la.
D'accord, ayca. Dëgg la.
Isa xam nga ne barki Seyduna Muhammad, barki yonent bi, sax guddi dama koy déglu man, barki alxuraan.
Ndeysaan.
Dama déglu Fatou.
Léegi
Viviane xeewi woo.
Viviane xewi woo yaay ki xew a xew. Loolu xam nga loolu dafa nice.
Foofu nga yam.
Déedéet. Am na yeneen yoo xam ne dama ko ci dugal.
D'accord, léegi Pawlish.
Waaw.
Sa yaay Fatou Laobé mu ngi nii toog.
Waaw.
Lan nga koy wax? Parce que tamit ci comme ci feetu Korité lañ jógee.
Waaw.
Man bëgg naa man.
Waaw.
Fatou Laobé ak Pawlish ngeen def benn morceau boo xamante ne moom dalay ciy woyal, yow nga taasu.
Laajuma lool de, dama koy laaj ndax moom jox na ma 100 000 wala jox.
Waaw kay, waaw Pawlish, waaw, da nga ko jox 500 000.
Kay.
Moom moomu.
Waaw.
Déedéet.
Ah, joxuma ko.
Parce que Sénégal dañ jàpp nañ ko jox 500 000.
Jërëjëf, merci.
Jëloon bëgg naa ko jox, mu ne déedéet, bëggul, moo téyal xaalis bi.
Ah, da nga ko bëggoon jox, mu ne bëggul, nga téyewaat xaalis bi.
Waaw, mu ne waaw, non, boo xam naa li nga ko gis ci teel rek, mais bu ko gisoon dina ko jël.
Moom.
Xam naa.
Bëgguma, man maa lépp xaalis.
Waaw Pawlish.
Mais par télé rek, mais bu ko gisoon dina ko jël ah.
Kii doxantoo carte Visa.
Non, ko visa ci ma ci Señeng, mais bu ñu dajoo ma jox ko 500, dina jël 500 500, kenn ko mën na jamono ci toj ji.
Léegi man dinaa jàpp sa loxo yow, yóbbu la ba kër Fatou Laobé.
Bu ñëwee ñu door ko.
Kenn du ko dóor. Man maa ko indi.
Barke Sëñ Bamba, bu ñëwee ñu door ko.
Déedéet, non, déedéet, man ak moom bu dee ñu ngi.
Ñëwal, moom mi ngi nii, maa ngi nii, na ñëw sama kër.
Rek ay seet teeg beeg yooyu yëpp jaru ko, nañ nekk si jàmm rek, maa ngi moom ak salaam.
Waaw kay, na ñëw, waaw kay, na ñëw.
Du dëgg.
D'accord waay.
Waaw, man xam naa ne fi mu dëkk nit ñi dañ maa bëgg foofu.
Dëgg la.
Man amoo fenn ko nit koo bañ, parce que sama xol dafa rafet. En plus dama àcc ba pare, dama mignon.
Dëgg la.
Amoo kenn ko bañ xool, Yàlla moo def loolu.
Émission. Ah non.
Te lii nii nga def nii nag.
Waay.
Ah.
Waay.
Man ma toogoon ci li may gën a neexee sama at, dama jàkkaarloog sama yaay ji, mu wax ak moom, su ma waxee ak moom dina jooy.
Ndeysaan.
Waaw.
Bëggoon naa ko, mais temps bi moo ñu xoj quoi.
Yàlla nag fii la ko jaarale nag.
Waay.
Toogee dama ko invité sama grand théâtre. Le 19 juin.
Da nga ko invité le 19 juin.
Moo affiche yëpp moo ci ne, moo may way premier, waale way première partie bi, moom mooy way deuxième partie bi, ma tëj ko.
D'accord, incha Allah. Merci Pawlish.
Le 19 juin.
Jaajëf.
Dem wayal ma sukku sukku na ba daay. Loolu damaa bëgg loolu. Dinaa ko corete, xam nga loolu daa bari. Xam nga loolu daa sukku sukku na ba daay, loolu dafa bari.
D'accord, kontaan nañu Pawlish.
Dinaa la corete, loolu il faut wax ko.
Non, dina la ko moom la koy tàggoowee, moom lay tàggoowee nii.
Waaw, na tàggoo sukku sukku na ba daay ak dinaa la corete ak Viviane xëy woo rek. Tey fii tey te dama ko yóbbu Màkka, yëg nga loolu.
Da nga koy yóbbu Màkka.
Loolu moom par force la moom.
Bu ma demee de Kaaba daw.
D'accord.
Yow de boo ma joxee sa billet Màkka, bu may egg Medina Kaaba ga daw waccu ma. Xam nga mosoo gis kenn ku dem Màkka Kaaba ga daw. Man dama naan ñunu rek Kaaba ga daw jël aller retour.
Dama ko yóbbu Màkka mu ziare Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. D'accord, yéene bi egg na. Merci Pawlish.
Mooy yow nettali.
Nee na dina la yóbbu Màkka.
Waaye itam na ma dimbali.
Nga ziyaare ji. Ah, jënd na billet ba pare.
Man bëgguma dem ci Yonent ba sallallahu alayhi wa sallam di wax ak moom Kaaba ga daw.
Day jël kan?
Grand Théâtre.
Kay.
Wax na ko.